Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, soppe yi, am di jàmm yi, ñu ngi yëgal mboolem Sénégal yëpp ne xibaar jóg na, ndigal jóg na, jógee ko ci xalifa bu mag, muy xalifa imaam Ahmad Diop, di xalifaab Sëriñ Mbay Lawa Diop. Ma ngi yëgal mboolem soppe yi, am di jàmm yi, dëkkandoor yi, rawatina waa Daarul Habibi, waaye rawatina Sénégal gi yëpp. Fu waay mën a nekk ci àdduna bi rek, mu ngi lay yëgal ne bis bu nga xam ne ci la Sëriñ Mbay Lawa Diop uyu ji woon boroomam, mu ngi tombeeg 10 février, muy alxames bii di ñëw incha Allah, di tombeeg 9 rajab. Mu ngi koy yëgal jullit ñëpp ne weer bu nga xam ne wala at mu nga xam ne ci la Sëriñ Mbay Lawa Diop génnoon àddina delsi na, am na 3 at ci biir suuf. Mu ngi koy yëgal jullit ñëpp, fu waay mën a nekk rek, alxames incha Allah tombeeg 10 février, suñu xëyee danañ ko wàccal kaamin. Waaye nag jox na ndigal jullit ñëpp, fu waay mën a nekk rek, mën ngaa toog foofu defee fa ñaan nga, ndax fu waay mën a nekk rek, boo ñaanee incha Allah dana ko jot. Waaye mu ngi koy fàttali soppe yi, dëkkandoor yi, am di jàmm yi, fu waay mën a nekk rek, nañ fàttali ko bés boobu ne bésu ñaan la. Suñu soppe bi, suñu xarit bi, suñu sëriñ bi, waliyu Yàlla bu nga xam ne wax dëgg fa Yàlla am dundam lépp bëggoon rasulullahi dong kott moom la woon. Kon bis bu nga xam ne nag ci la uyu ji woon boroomam delsi na, muy alxames 10 février, ñu ngi koy fàttali jullit ñëpp, fu waay mën a nekk rek, yëgle bi boo ko jotee mooy sa yëgle. Kon ñu ngi jéggulu ci kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.